Religion sur SLBN Télévision.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, seen mbokk Cheikh Ahmed Tijani Ndaw dellu si na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, ànd ak seen mbokk Pape Dia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu si neen rekk ci seen émission Kalimatul Xaq, fas yéene waxtaan ci yonent Yàlla Muusa, fas yéene waxtaan ci histoire am, fas yéene waxtaan itam ci mission bi nga xamante ni Yàlla teg na ko ci loxoom te mu doxal ko doxal bu mucc ayib. Waaye mbokk yi, balaa ñoo dugg ci ku màgg ki di yonent Yàlla Muusa, fokk ñu deltuwaat gannaaw tuuti, dugg ci histoire yonent Yàlla Yuusuf, ndax kenn mënta tudd yonent Yàlla Muusa te tuddloo yonent Yàlla Yuusuf. Kenn mënta tudd yonent Yàlla Yuusuf itam te tuddloo yonent Yàlla Yaqub, tudd yonent Yàlla Isxaaq, tudd itam yonent Yàlla Ibrahim. Gis nañu ne suñu maam Ibrahim am na daraja ju rëy ci kaw yonent yi. Lu tax mu am ko? Ndax yonent yi moom moo di seen baay, moom la ñuy wax abul anbiya. Waaye lu tax ñu wax yonent Yàlla Ibrahim abul anbiya? Maanaam li tax ñu tuddee ko bàyyi yonent yi, gis nañu ne ci wàllu histoire suñu seetloo daneen gis ne maam Ibrahima ñaari soxna la amoon. Waaye aawam bi nga xamante ni moo doon Saarata, sëy nanu lu yàgg te Yàlla joxu leen takk ndeer. Yàlla dogal comme maam Ibrahima nekkul woon yonent bu toog ci benn barab, ndax daan na jóg di toxu, di dox dëkk ak dëkk ngir yaatal mission bi ko Yàlla jox. Ba mu jaaree Égypte la Yàlla dogal ci mbaaxam ñu may ko fa benn jaam bu rafet bu ñuy wax Hajara, ñu may ko jabaram jooju ñuy wax Saarata. Saarata nag gis ne comme moom yàgg naag maam Ibrahim te amuñu doom, te itam nit ku màgg la, mu yéene ko takkandeer, tax mu jël Hajara jox ko addiya. Suñu maam Ibrahima ne ko sama jaam la, waaye jox naa la ko addiya, nga sëy ak moom ndax Yàlla jox leen takkandeer. Yàlla dogal maam Ibrahima jël Hajara moomu. Ba mu ko jëlee itam Yàlla dogal ñu am doom, mu tuddee ko Ismaayil. Mu jël leen yóbbu leen Màkka, ñoom ñoo sanc Màkka. Ba ñu ko sancee, kon Ibrahima moo sanc Màkka, bàyyi fa soxnaam su suñuy wax Hajara ak doomam ju ndaw ju ñuy wax Ismaayil. Yàlla dogal itam arab yi ñëw dëkk ak ñoom. Bi maam Ismaayila màgge, jël ci arab yi takk leen. Mu di Màkk googu nga xamante ni képp kuy jullit sa xel ak sa xol yépp nga fa. Màkk googu maam Ibrahima moo ko sanc ak suñu maam Hajara ak Suñu maam Ismaayil. E Màkk googu nag, ki gën ci nit ñi fa la juddoo, mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi sët la ci maam Ismaayil, waaye itam sët la ci maam Ibrahima. Suñu delloo ca ardu Kanaan gi nga xamante ni moo di cosaanu suñu maam Ibrahim, aawam fa la nekk, mu di Saarata. Saarata moomu nag, ba mu demee ba nekk mag, nga xamante ni war na àgg ci 60 at, ci âge boobu la ko Yàlla mayee doom ju ñuy wax Isxaq. Mu nekk âge boo xamante ni kenn xalaatu ci nit di ci am doom, waaye comme Yàlla moom moo di faalun lima yurid, lu ko neex mu def, ndax tënkuwul ci logique, Yàlla may ko doom mu di Isxaq. Isxaq moomu nag moom moo jur Yaqub, Yaquba jur Yuusuf. Yuusuf nag, ba Yàlla dogalee mu jóge ci loxo baayam dem Égypte, am fa teraanga, te teraanga ga ay mbokkam xaj ci, daf leen woo ñoom ñépp dëkk ak ñoom ca Égypte. Kon lan moo yóbbu banu Israil, mu di juif yi, lan moo leen yóbbu Égypte? Yuusufa alayhi salaam moo leen yóbbu Égypte, waaye ñoom seen cosaan foofu la woon, ci ardu Kanaan, ci Palestine. Kon gis nañu ne bi ñu nekkee foofu ci Égypte, nekk fa ay doxandéem yu am teraanga, Yàlla dogal nag ba nga xamante ni yonent Yàlla Yuusufa dem na ba diggam jot mu war a génn àdduna, ci la dajale nag frère am yi ak mbokki jegeñaaleem yi, waxtaan ak ñoom waxtaan wu am solo. Wa ruwiya anna Yusuf alayhi salaam lamma xadaratuhu alwafaatu jamaca ilayhi qawmahu min bani Israila wa hum 80 rajulan wa aclamahum bi xuduri ajalihi wa nuzuli amri Allahi taala bi. Yusufa dajale leen, ne leen daal sama dig jege na, léegi ma génn àdduna. Bi mu leen di dajale nag, fekk na boobu àgg nañu ci 80 góor, ñoom juif yi. Yusufa waxtaan ak ñoom ne leen sama dig jege na, li ma bëgg nag moo di waxtaan ak yéen, dénk leen balaa ma génn àdduna. Li ma leen di wax nag moo di diine ji nga xamante ni mu nga doore ca samay maam ba tey jii mu mujj ci samay loxo, maa ngi koy jël nag jox leen ko. Bëgg naa nag ngeen farlu ci ba puso bi bañ a mujjee ci yéen, ndax mujje puso mu réer gàcce la. Maa ngi leen di yëgal nag ne feek yéen a ngi jàpp ci diine ji di ko sellal, du ngeen am benn problème. Waaye lu teraanga bari bari fii ba tax ngeen fàtte yéen bi nga xamante ni Yàlla joxoon na ko seeni maam, ñu koy donnonte ba léegi, te moo di diine ju sell, su ngeen ko waccee ngir dëgmal àdduna, bu boobaa fitna dana leen dal. Yusufa ne leen maa ngi leen di yëgal ne ëllëg dana am buur bu saay-saay boo xamante ni dana juddoo fii ci dëkk bi, buur bu bon xol te bon te añaan te ñàkk yërmande. Su fi juddoo dana leen sonal coono bu metti. Fekk boobu Yusufa am na benn séq, mu di benn ganaar goo xamante ni ganaar gi am na 500 at. Mu ne leen fekk séq gi mu ngi yuuxu di sab bis bu nekk, fekk mu ngi sab, jàpp leen ne yéen a ngi ci xéewal, Yàlla tàllal na leen loxoom, merewu leen. Waaye bis bu ngeen déggee séq gi sabatul rekk, xam leen ne buur bu saay-saay boobu juddu na. Su juddoo nag dana rendi seen doom yu góor yi, waaye itam dana bàyyi seen doom yu jigéen yi ñu dund, du leen rey.
Dana leen teg mbugal mu metti. Mu ne nag buur bu gudd fan lay nekk, gu yaatu nguur, ndax nguuram mën na diire lu tolloog 4 siècle, lu tolloog 400 at mën na koo dund. Mu ne waaye nag dana am benn waay buy juddoo ci giiru Banu Israil, dana am benn waay bu ciy juddoo bu ñuy wax Muusa bnu Imran. Kooku nag mooy folli nguuram, moo koy rey. Mu ne kon bis bu dat boobu ñëwee ba nga xamante ni yonent Yàlla Muusa rey na ko ba war leen a génnee pour ngeen génn dëkk bi, su boobaa sama bàmmeel na ngeen ma toxal, yóbbaale ma, bu leen ma bàyyi fii ci Égypte. Fu ngeen jëm rek yóbbu leen ma foofu, ngeen suul ma fa, ma mën a dëkkaale ak yéen ba faw. Et bi nga xamante ni Banu Israil dem leen di seetlu seex gi muy sab, ñu toog jamono gisatuñu mu sab, ñoom ñépp ñu daldi jaaxle. Bi ñu jaaxle itam ñu def ay sarax, def lu nekk, taxul seex gi itam sab. Ndeke boobu buur ba juddu na. Buur boobu nag moom moo di Firawna mi nga xamante ni moo di Firawna kàccoor bu bon bi nga xamante ni Alquran rëbb na ko fu ne. Mu mel ni loolu taxoon na ndénkaale Yusufa, loolu taxoon na nit ñi ku am doom rek tuddee ko Imran, ku am doom tuddee ko Imran. Lu tax? Ngir bëgg rek Imran moomu jural la Muusa mi war a rey Firawna. Imran, ku ñu tuddee Imran itam soo amee doom yaa ngi koy tuddee Muusa, ngir bëgg itam Muusa moomu di rey Firawna di nekk nit ku baax, nit ku Yàlla gërëm, e nekk itam sa doom jooju. Moo tax ku ñu tuddee Imran rek sa doom tuddee nga ko Muusa. Waaye Yàlla dogal bi nga xamante ni Firawna juddu na, nekk fitna bu rëy ci Banu Israil, musiba bu nekk rek teg na leen ko. E bi nga xamante ni nag Yusufa Yàlla dogal na moom itam mu génn àdduna, am na ku mu wuutal ne ko yaay nekk sama xalifa. Ka mu wuutaloon nag moo di Yahuza, mooy ka ëppoon yërmande ci doomu baayam yi ci moom. Moo tax Alquran moo ñu nettalil istuwaaru yonent Yàlla Muusa. Yàlla di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wazkur fi lkitaabi Muusa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiya. Mu ne ko na nga fàttaliku ci téere Alquran bi ma la jox sa nawle yonent boobu ñuy wax Muusa. Mu ne ku baaxoon la te sell, nee na te yonent la woon, man Yàlla maa ko yónni woon. Waaye mbokk yi, bu ñu xoolee yonent Yàlla Muusa, yonent bu am garaat la, yonent bu Yàlla bëggoon la, ndax yonent yi bari nañu lool, waaye nag am nañu ci Yàlla tànn na ñii ñoo gën ci yonent yi. Ñi gën ci yonent yi nag ci la yonent Yàlla Muusa bokk. Loolu soo demee ci aaya boobu ñuy wax sharaa lakum min addiini ma wassa bihi nuuxan walladi awxaynaa ilayk wa wassayna bihi Ibrahima wa Muusa wa Isa an aqimu ddiina wala tatafarraqu fihi. Soo demee danga fa gis yonent yooyu nga xamante ni Yàlla cité na leen ne ñii ñooy yonent yi nga xamante ni ñu gën ci yonent yi, te Muusa ci la bokk. Ñooñu ñoo di ulul azm min ar-rusul, mu di yonent Yàlla Nuux ak yonent Yàlla Ibrahim ak yonent Yàlla Isa ak yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Juróomi yonent yi ñoo di ulul azm min ar-rusul, yonent yëpp ñoo ci gën. Kon gis nañ ne Yuusufa li muy am am daraja, ndeke Muusa moo ko ëpp daraja.
Muusa moomu nag moom la Yàlla di fàttali histoire am ci biir Alquran pour jullit ñi jëriñoo ko. Moom la Alquran wax ni: taat siin miim tilka ayatul kitaabil mubin natlu alayka min naba'i Muusa wa Firawna bilxaq li qawmin yuminuun. Mu mel ni kon bu ñu tuddee Muusa danañu wax kan moo ko jur. Ñu ne Muusa Imran moo ko jur. Kon la Yusufa waxoon dàquwul, ndax waxoon na ni Muusa moomu Imran moo koy jur. Imran Yashar moo ko jur, Yashar Qaahith jur ko, Qaahith Laawi jur ko, Laawi Yaquba jur ko. Kon Laawi bi nga xamante ni moo di maam ci yonent Yàlla Muusa, frère la woon ci Yusufa. Laawi doomu baay la woon ci Yusufa, bokkoon na ci 10 doomu baay yi nga xamante ni ñoo fexeeloon Yusufa ba dugal ko ca teen ba. Ndeke Laawi mi dana am sët bu am solo ci diine ji. Laawi Yaquba moo ko jur, Yaquba Ibrahima jur ko. Kon ba tey Ibrahima buñ nee moom mooy abul anbiya, dafay nekk wax boo xamante ni kenn mënu cee dindi aw xaraf. Kon yonent Yàlla Muusa, Yusufa maamam la, Yaquba maamam la, Isxaqa maamam la, Ibrahima itam maamam la. Ñu ne Firawna yi bari nanu lool, Firawna yi bari nanu, ndax ku mës a falu Égypte di buur, Firawna leen lay wooye. Mu ne waaye Firawna bi nga xamante ni moo dajeek yonent Yàlla Muusa, kaana a'ta ala Allahi wa a'zama qawlan wa aqsa qalban, wa lam yakun fihim firawnu atwala umran fi mulkihi wala aswa'a malikan li bani israila minhu, wa kaana yucazibuhum wa yastacbiduhum fa jacalahum xadaman wa xawalan. Ñu ne Firawna yi bari nen, waaye Firawna bi daje woo nag yonent Yàlla Muusa, nee na benn Firawna gënu ko woon a jéggi dayoo ci jalgati àqu Yàlla, ndax dem na ba fëgg dënnam wax ne maa Yàlla bi gën a kawe. Moo gënoon a bon xol itam, te itam amul benn Firawna ci yi ko jiitu Firawna boo xamante ni moo ko gën a gudd fan ci nguur. Nee na itam moo gënoon a bon ci buur yi fi jàlloon yépp ci banu Israil, ndax moom bi mu ñëwee gis waa banu Israil nekk ay doxandéem tekk ci dëkk bi, kuy yëngal dara te boolewu leen ci, daanaka loola du am fayda, kenn du ko faydaal. Moom ba mu ñëwee dafa mel ni rek daf leen a añaane teraanga googu leen Yàlla defal, ne ay doxandéem yoo xamante ni dëkkuñu ci dëkk bi ñëw bëgg a yilif dëkk bi, téye leen nag. Liggéey yu metti yu nekk teg na ko ci seen loxo, di leen gasloo ay kanaal, di leen tabaxloo, di leen gasloo ay teen, ba dee sax gënal leen dund. Xeetu liggéey yu bon yu metti yoo xamante ni Firawna tegoon na ko waa banu Israil. Mu mel ni kon moom Firawna moomu jékki na jékki rek am gént gu ko dikkal ci nelawam, mu yeewu daldi tiit. Bi mu tiitee lii la wax, daf ne: inni ra'aytu fi manaami ka anna naaran qad aqbalat min bayti almaqdis xatta ishtamalat ala buyuti Misra fa axraqatha wa axraqat alqibt wa tarakat bani Israil. Dafa xëy rek daldi woo jibarkat yi, woo gisaanekat yi, dajale leen ñoom ñépp ak képp ku mu yaakaar ci yow xam-xam ak firi gént, ne leen daal man bii gént naa ci sama biiri nelaw, mu mel ni dama gis safara, safara soo xamante ni mu ngi jógee Jérusalem, nee na di ñëw, nee na bu dugg ci Égypte, nee na bi mu ñëwee bàyyiwul fenn, lépp la lakk. Nee na itam képp koo xamante ni xibt yi nga, maanaam képp koo xamante ni copte nga, nee na safara wa lakk na la, bàyyiwu la. Waaye gis naa ne daal ñi bokk ci banu Israil ñoom safara wa laalu leen. Mu ne kon nag yéen mbooloo mi, maa ngi leen di laaj Lan moo di seen xam-xam ci gént gi? Loolu bi ko firikat yi xoolee, gis nañ ne xamuñ ci dara lu dul jibarkat ya. Jibarkat yi ñoom ñoo ko firil gént gi. Ñoo ne ko: innahu sa yuladu min bani israila gulaam yaslibuka almulk wa yaglibuka ala sultaanik wa yuxrijuka wa qawmaka min ardik wa yubaddilu diinak wa qad adalla zamanuhu alladi yuladu fii. Ñu ne ko dana am benn xale bu ndaw boo xamante ni dana juddu ci banu Israil. Mu ne ko xale boobu nag ci at mi lay judd. Mu ne itam bu juddoo mooy folli sa nguur, moo lay not, te itam moo la fi génne fi ci dëkk bi, génne fi saw nit, te itam dana fi jële sa diine ji nga yor, indi fi jeneen diine. Jamono bi mu war a juddu nag ñëw na. Firawna nag daldi woo Égypte gépp ba ñépp daje. Mu ne leen mbir am na, moo di ni maa ngi leen di yëgal ne at mii jamono ji ku fi juddu di góor nanu la rey, ku fi juddu di jigéen nag nanu la bàyyi. Léegi nag lu juddu di góor rekk ñu rey la. Li ñu reyoon ci nit ci liir ëpp na ay junni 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 di dem. Lu tax? Ngir Firawna ragal bi nga xamante ni ragal na ko ci nguuram, ragal na ab xale bu ndaw boo xamante ni moo war a ñëw pour folli ko. Tax na bis bu nekk mu ngi tëral ay bakkan di ko rey pour défendre nguuram. Mu mel ni rey googu demoon na ba jéggi dayoo, ba mag ñi mujj dajaloo dem ci Firawna waxtaan ak moom, ne ko yaa ngi rey liir yi, ñi ci góor yaa ngi leen di rey, waaye ñu ngi lay yëgal ne màgget ñi itam ñu ngi dee. Te jamono bi muy rey liir yi, ni liir yi di dee noonu la màgget yi di dee, te màgget yi Yàlla leen di rey, waaye nag liir yi moom Firawnaay rey. Màgget yi di dee, liir yu góor yi di dee, te dëkk moom bu demee ba amatul ay jeunes ci toskare rek la jëm. Mag ñi itam jaaxle, ñëw ci Firawna ne ko nag wax dëgg Yàlla war nga changer doxalin, ndax mag ñaa ngi dee, te itam ñi war a donn mag ñi itam e ku judd itam nga rey. Mu ne kon léegi nañ ko doxalee nii: at mi su ma reyee, at ma ca topp damay jëlal. Waaye comme Yàlla am na lu mu nar, te Yàlla moom xakim la, te li mu nar moom bis bu ko naree ba koy def amul kenn koo xamante ni rek am nga pexe wala kattan goo mën a opposé Yàlla ba yàqal ko ci lu toll ni tarfatal ayn, mënul nekk. At mi nga xamante ni ci la wax ne ci la ñu war a rey liir yi, at moomu ci la yonent Yàlla Muusa juddu. Te su fekkonte ne Yàlla mënul boppam, kon day bàyyi ba nga xamante ni at ma Firawna wax ne bu ci kenn rey, mu bàyyi at moomu yonent Yàlla Muusa juddu ci, waaye defu ko. Dafa bàyyi ba nga xamante ni at mi nga xamante ni ci la yonent Yàlla Muusa war a judd te Firawna di ci rey, yonent Yàlla Muusa juddu ci. Yaay ji nag jaaxle, fekk yonent Yàlla Muusa itam amoon na benn frère bu ñuy wax Haarun. Haaruna nag moom mu ngi judd ci at mi nga xamante ni kenn du ci rey. Waaw, waaye at mi ñuy rey nag ci la yonent Yàlla Muusa judd. Moo tax yonent Yàlla Muusa bi mu juddoo yaayam jaaxle, jaaxle na lool. Lu tax mu jaaxle? Ndax buur bi kàccoor na kàccoor goo xamante ni amul dara lu mu yéem a def ci lu bon, te mu ngi rey liir yi. Yaayu yonent Yàlla Muusa di gis, te itam yor na doom, te.
Te doom ji bëggul mu dee. Waaye nga gis ne bëgg-bëggu nit, Yàlla na ca Yàlla jàpp. Bu ca jàppul rekk mu ñaaw, waaye bu ca jàppee, lu mu metti metti itam, ci jàmm rekk lay mujj. Yonent Yàlla Muusa, yaay jàng ko téye mu nekk liir. Ndeke Firawna itam yebal na ay rajukat, ay espion yoo xamante ni ñu ngi dugg ci kër yi di surveiller, di xool jigéen ñi ëmb. Yàlla dogal itam ndeke bi ñuy visiter, dugg nañ ci kër yaayu yonent Yàlla Muusa. Bi ñu ñëwee, bi mu yëgee ne ñu ngi ñëw, fekk mu ngi téewoon yonent Yàlla Muusa, nekkoon itam ci wetu benn fuur. Bi mu leen déggee ñu yëngatuy ñëw, mu jaaxle ba jël yonent Yàlla Muusa dugal ko ca biir fuur ba. Bi ñu ñëwee itam, fekk am na ñu boole yaay ji ne ko yor na doom. Waaye bi ñu ñëwee ba visité ko, ndeke yebal nañ itam ay médecins yu fort sax, yoo xamante ni kenn mënu leen a nax, ñu fort ci médecine. Bi ñu ñëwee itam, ndaw si ne leen amul doom, yoru ko. Ñu ne ko am nga, ndax am nañ ci preuve yu leer. Sonal ko ci ba indi ay médecins pour ñu def visite bi, seet ba xam ndax jigéen la juy soog a am doom wala déet. Waaye bi ñu ñëwee, fekk na itam Yàlla delloo ko ca melokaanu jànqam, mu mel ni sax mësul am jëkkër, delloowaat meewam ba mel ni mësul am doom. Bi ñu visité, gis nañu ne daal, wax dëgg Yàlla, ci logique kii amul doom. Ñu daldi dellu. Mu am ak jaaxle ndax xelam dellusi na, war naa seet fan la def doomam. Mu fàttali ko ne ci fuur ba la ko dugal. Mu daw wuti fuur ba, ubbi ko, gis yonent Yàlla Muusaa ngi sex baaraamam di ko namp ci biir fuur bi. Baaraam ya, benn baaraam bi meewa cay génn, beneen ba ca des itam lema cay génn. Mu toog ci biir fuur bi, mu mel ni ci néeg bu nugg la ko yaayam dugal. Moo tax nit ñi di wax ne ndax safara mooy lakke wala Yàllaay lakke. Bu ñu xoolee foofu, danañu xam ne Yàllaay lakke. Lu ne rekk, lu ne Yàlla la abal pouvoir ba nga yor. Waaw, su dee safara wi la, Yàllaa ko abal lakke, bu ko neexee rocci ko, jëmm ja rekk nekk fa, waaye kàttan nga dootu fa nekkati. Moo taxoon bi ñu dugalee maam Ibrahima ca safara wa itam, safara wa lakku ko. Maam Ibrahim, yonent Yàlla Muusa itam, bañ ko dugalee ci fuur ba, fuur ba lakku ko. La téye safaraw Ibrahima moo téye safaraw Muusa alayhi salaam. Yaay ji jël ko. Yàlla nag wax ak moom ne ko danga koy jël, nga wut benn kees, dugal ko ci, sànni ko ci géej gi, bàyyi kook man, ndax maa la ëpp pexe ci moom, te itam danaa xam fa may jaar ba mu mucc. Loolu la Alquran wax ni: wa awxaynaa ila ummi Muusa an ardiciihi fa ida xifti calayhi fa alqiihi fi lyammi wala taxaafi wala taxzani inna raadduuhu ilayki wa jaaciluuhu min almursalin. Alquran wax na ni ñun Yàlla ñoo wax yu yaayu Muusa ne ko nàmpalal sa doom ba mu suur. Su fekkente ni ragal nga ci téye bi, ndax ragal nga ne soo ko téye mën nañu ñëw jël ko rey ko, sànni ko ci biir géej gi, te bul ragal, bul tiit, man Yàlla danaa ko sàmm ba danaa ko delloo siwaat ci yow, joxaat la ko mu nekk sa doom, nga téye ko ci téye bu am sécurité boo xamante ni doo ci tiit, doo ci ragal, te itam danaa ko sàmm ba ëllëg mu bokk ca sama ndaw ya may yónni, yi may doxali samay mission. Loolu xëyb la boo xamante ni nit ki xamu ci dara, kumpa la goo xamante ni nit ki xamu ci dara. Da ngay mën a wóolu Yàlla rek. Waaw, Yàlla dogal nag yonent Yàlla Muusa bi yaay ji déggee kàddu yooyu, ca la dem nag gis benn menuisier bu ñuy wax Xasqiil. Mu nekk menuisier bu mën a liggéey. Mu ne ko daal: "Dama bëgg nga defaral ma benn berceau, benn kees." Mu ne ko: "Looy doye kees yi?" Mu ne ko: "Sama doom ji laa ci bëgg a dugal." Wax nañ ne Xasqiil itam amoon na lu mu bëggoon, ndax boo masaana gis jigéen ju am doom nga signalé ko, dana am luñ lay jox tuuti ci tuuti neexal. Mu taxoon nag mu xemmeem neexal boobu, mu roccee ko woon moom Xasqiil, dem ci kër Firawna pour wax ne gis na jigéen joo xamante ni yor na doom. Waaye ba mu ñëwee ba toog dem bay wax rekk, Yàlla rocci ak wax ci moom, dugal ci moom ak lu ak muuma, mënatul wax. Ñu ne ko: "Waaw, yow looy déranger nit ñi, woo nit ñi ba ñu ñëw te waxoo leen dara?" Jàpp ko, caw ko bu muy bëgg a dee, duma ko bu muy bëgg a dee, bàyyiwaat ko. Mu dem ba ca yoon wa, Yàlla delloowaat ko waxam, mu taxaw di jabbutu naan: "Gis naa ci kër gële."
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.